Asalaamaaleykum. Waaw, tey dama ñëwaat beneen yoon rek waxtaan si mbiri gàllaaj yi ñuul yi ngir am alal bu gaaw. Ndax yaakaar naa waxoon naa leen fi ne leen duma dañ mukk di leen ñëwal ci gàllaaj yi ñuul yi ak nu koy liggéeyee ak ya nga xamante ni dafa am lu la si fekk ak ya nga xamante ni dara du la sa fekk. Waaw, waxtu wu nekk rek ak la ñuy waxtaanee ak la ñuy yitteel lu mu doon lan la. Ñu indi ci ay leeral, waxal nit ñi la nga xamante ni moo ca lënt ca seen xel, ñu waxal leen ko ñu dégg ko. La nga xamante ni si moo ca nekk maanaam xaqiiqa, maanaam dëgg, ñu wax leen ko ñu dégg. La ca néew dëgg it ñu wax leen ko. Ndax nit moom, comme la may faral di wax rek, heure boo ko dee defal danga koy defal li nga xamante ni moo leer si noppam, dugg si boppam. Nga xam ne bu ko defee mu xam ne moom mi moo ko def, moo si dugal boppam. Leeralal ko yëf yi ba mu leer si boppam, nga xam ne lépp lum sa def rek moo ko defee ci sago boppam, kenn forcé wu ko ko te kenn nëbbu ko ko. Ndax it ay mbir kenn du ko nëbbu nit. Waaw, danga koy waxal nam demee, wax ko la ci nekk yëpp. Yu mel nii damay am occasion rek ma di ko wane ci koo xamante ni nii dafa ñëwoon doon ko liggéeylu. Bu ko defee mu nekk occasion ma wane waale cangat gi. Cangat bii ngay gis nii, boo ko sangowee 3 fan am kaalis. Waaye doom moom doo ko am, doo ko defal nag ku mës a am doom. Képp koo xam ne dangaa am doom, kooku duñ la ko defal. Ndax da jinne moom am na fulla gu tollu ne lépp lum lay defal day fekk nga jox ko. Waaye bu demee ba nga xamante ni maanaam yëf ya dafa taga tembe ba mënatut a sotti, dalay delloo la nga ko joxoon pare maandu. Lu tax ma wax wax boobu mooy ne képp koo xam ne danga am doom, gàllaaj bi mënatoo koo liggéey, jërul ngay sonn. Waaw, ku amagul doom, koo xam ne daal dangaa nekk ndaw, ndax it jinne ñoom dañoo am fulla, ñoom boo seetloo lu baax rek lañ bëgg. Ki ñu soxla mooy ndaw, koo xam ne xale bu ndaw nga. Am na si sax ñoo xamante ne nii maanaam da ngay gis nit boo xam ne xale bu ndaw rek lay takk, maanaam jànq rek lay takk, koo xam ne mësul xam góor. Boobu amoon na gàllaaj bu bon bu si nekk, danaa ko waxal nit ñi, danaa fi ñëw ma def si ay leeral. Ndaxte niwut li ma yëkkati tey. Am na nit yoo xam ne jinne bi maanaam ndawu xale bu jigéen rek la leen di laaj, nga gis mu am alal lool. Bu ko defee nag da ngeen di signé pacte ba 2 at yu nekk nga indil ko ndawu xale bu jigéen. Moo tax léegoo-léeg nga gis borom alal boo xam ne comme takk tey rek, bu ëllëgee mu fasala dem seeta sa morom, te du takk mukk nag koo xam ne maanaam jéeg la, xale bu ndaw rek la takk. Loolu beneen waxtaan la, danaa si indi waxtaan, ma waxtaan si, ma wax leen gàllaaji bon yi si nekk ak lu mën a wàññi xale bu jigéen bi nga xam ne moom la ñuy takk. Moo tax xale yu jigéen yi nañu def nànk bu baax si borom alal yii di leen takk, te la ci ëpp ci borom alal yi leen takk, daanaka buñ tasee ak yow nit ñi duñ ko xam, ndaxte bu leen nit ñi xamalee ne dañuy takk di fase rek, danañ ci ñaaw njortu. Bu ko defee boo ñaan see keneen mu ne la may ma jàmm, ba baal ma, jéggal ma. Waaw, xale yu jigéen ñi ñu def nànk bu baax si loolu, ndaxte waa ji nga xam ne daf laa takk jël sa ndaw ba pare fase la ndaw bi, kooku jinne bee ko soxla. Te am na lu bari lu mu la mën a yàqal si sa àdduna, ba boo amul sens sa bakkan mën na si jaaree, wala nga jaaree fi ñàkk sa xel. Ngeen def nànk bu baax, ngeen bàyyi si xel. Waaye loolu taxumaa jug, danaa si indi leeral, ma wax nit ñi lan moo leen ci dugal ak maanaam lañ cay am dëgg ak la ca nekk, maanaam lu leen di topp après. Bu ma tax a jug nag tey mooy bii ñàkk am doom bi. Gis nga gàllaaji bi nii, waa ji dafay ñëw fu mu nekk nii, def nañ ci liñ ci war a def ba pare. Moo nekk nii, moo nekk nii, liñ ci war a def yëpp def nañ ko. Sunguf yi ñu àndal kii, sunguf bi kaalis moom moo nekk maanaam njëriñam, kaalis rek moo nekk njëriñam. Waaye Dégg nga, sunguf bi pour mu gën a gaaw, xaalis bi gën a gaaw, kooku maanaam maniwu xale bu góor bi lay laaj, xale bu góor bi. Waaw, koo xam ne mësul amu doom nag laa wax, xale bu góor boo xam ne mësul am doom. Ndax it jinne, comme li ma wax sànq rek, am nañ fulla gu toll ni lépp lu ñu leen di jox rek day fekk mu nekk lu baax, loo xam ne la gën moom la ñuy laaj, te ku ne xam ne ne ndaw moo gën. Gis nga lii bu ma ko liggéeyee ba pare, gis nga kaalis bi nii, ci laa bind tur ki nga xam ne moom kii bi, moom sangati bi. Waaye newul lu ñu wane, defe naa sax bàyyi na, ndax war naa mën a baax. Gis nga dañ see bindoon, léegi buñ ko bindee ba xooj ko fii, dafay effacé wu lépp, day dañ. Gis nga fu mu ne nii, boole ci yi mi àndal, xànc yi mi àndal ak lépp def nga joxe sa tur. Léegi gis nga kii boromam da koy jël, bu ko jëlee balaa moo dem dama koy oo nii, bu ma ko woowee mu jël leket bi, mu dem ba làqatu foo xam ne moom rek moo fa xaje, mu fexe maniwoom mu génn. Waaw, dafay génnee maniwoom, maniwoom bi da koy génnee, bu génnee maniwoom fii la koy def si biir sangati bi, maniw bi. Bu ko defee mu indil ma, ma doog koo mottali, def ca la ca war a dem yëpp. Waaw, dañ koy mottali. Gis nga buñ ko mottalee ba defar ko lépp ba mu pare, dafay daal di yóbbu këram. Bu ko defee day indaale soo, bu indaalee soo, man ma ko sotti si soowam bi rek mu tëj daal di dem. Bu demee mu yokk si ndox, mu sangu ko 3 fan. Bu paree kaalis bi nii da koy def fi muy def kaalis ci pochetam. Ba gis nga balaa 3 fan yi di mat, 3 fan yi sangati balaa mat, xaalis dana la ñëwalee nu ne, nu ne xaalis dana la ko ñëwalee. Yow sa am xaalis sax dafay dem ba dafay jaaxal nit yi, ndax gisuñ la foo taxawalee dara, gisuñu foo liggéeyee, gisuñu foo defee dara. Dangaa jékki-jékki rek alal daanu ci say loxo. Ñoom dañuy jaaxle ci sa am xaalis, waaye doom moom noppee nga ko am ci kaw suuf. Ak maanaam ki dàqa defar doom ci àddina sax, buñ la tiimoon di la defaral doom, doo am doom. Doom moom noppee nga ko am. Waaw, danaa ñëw ma leeral ñiy jël ndaw xale jigéen yi, takk jànq, jël ndawam pare fase ko. Gàllaaj bu bon moo nekk foofu noonu. Danaa ñëw ma wane ko bu soobee Yàlla. Jërëjëf.